Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon képp koo xam ne ragal na lu ñuy wax ñàkk ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam. Ñàkk yomal xiyaam nag moom mooy tàbbi safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne képp koo xamee ne bëgg naa mucc ci ñàkk àdduna waaye ñàkk ëllëg yomal xiyaam, nay taqoog salaatu gi de, di bëri lum koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tukrimu biha maswaahu wa tusarifu biha huqbaahu wa tubalixu biha yawmal qiyamati munaahu wa ridaahu. Hasi salaatu tansiman li haqiqa ya Muhammadu. Waaye ñetti yoon nga koy jàng. Ah, bu la neexee xëy ñetti yoon, ngoon ñetti yoon. Bu la neexee di jàng xasida gi toftalee ko nii, booy seet ci moom jàng ko ñetti yoon. Bu la neexee itam nguutul ko lim bu la soob, 100, 1000, yaa xam. Waaye daal wax na ku ko jàng ñetti yoon wala ku ko jàng benn yoon lu muy tolloog de. Ku ko jàng benn yoon day mel ni jàng maanaam dañ ko fulal 1000, donte benn yoon la ko jàng rek, kon loolu kawe na. Mu ne allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turo mooy Muhammad, salaatan julli goo xamee ne tukkarima da nga terale bihaa ci julli googu maswaahu sax waayam, wa tusrifu da nga teddalee bihaa ci julli googu xonqu baaxu mujj waayam, wa tubalixu da nga jotale bihaa ci julli googu yowmal xiyaamati bisub yowmal xiyaam ba mun naaxu mbébétam waridaahu ak ngërëmam. Xaasi salaatu gi salaatu nag tansiman ak màggal la rek li xaqiqa ñeel sak xaq yaa Muhammadu yow Muhammad. Mu ne salaasan ñetti yoon nga koy jàng. Mu ne yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang, turo mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googee moom Muhammad moomee fa mu nekk ca Madina sax fa ci nga koy terale nga mujj waayam ëllëg yomal xiyaam ca aljana. Ba tey danga ko ci teedile ci sababu julli googee, waaye la muy mbébét ci yomal xiyaam yëpp, waaw mbébét mi la muy sëri sëri yëpp nang ko ko jotal ci sababu julli gi. Waaye nag ak ngërëmam te sunu borom nee na ko wala sax fa yuntika rabbuka fa tarda. Mu ne salaatu gi nag dama ko def ngir màggal la, ngir màggal sax yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salaatu gi lu muy tuuti tuuti làmboo na lépp luy ñaanal yonent sallallahu alayhi wasallam. Xoolal yawmal xiyaamati munnaahu waridaahu, waaye wa tusrifu biha xuqbaahu wa tubliqu biha yawmal xiyaamati munnaahu, waaye tukrimu biha maswaahu. Ndax loolu rek mooy jaar waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mën a nekk rek Yàlla du fa fekk li nga xam ne moo di mbébétam. Mu ne wax aka nettal na aseexu sëriñ bi alwaliyu asanosiyu kay ko jóg sunu kay ko jóg sanosiyu ne anal marata naka ku jàng aw yoon biha ci salaatu gi bi alfin, aaw nee na wecci na junne de. Nee na ku jox imaamu Sanusi nee na ku jàng salaatu gi benn yoon dong wecci na junne de.
Maanaam boo ko jàngee benn yoon dafay mel ni jàng ko junne yoon, te loolu kon boo ko doon jàng ci lim bu la neex kenn xamut lim bi ñaata lañ koy fulde. Moo tax ma ne nett lañ ne waaw nettali na ki nga xam ne mooy imaamu Sanusi doon waliyu bu mag, ponkal mu mag, ne benn salaatu gi wecc na li nga xam ne moo di junne de. Mu teg ci salaatu gu tudd Allah bu yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatun julli goo xamee ne tuna jiina da nga ñu musale bi ci soobu julli googu min jamial ahwaali ci mboolem xeeti tiitaangi yi wala afaati ak gàkk-gàkk yi, wa taqdi da nga fajal la naa ñeel nu biyaa ci soobu salaatu googu jamial xaajaati mboolem xaajo yi, wa tutahiruna da nga laabale biyaa ci soobu salaatu googu min jamii siyaati mboolem ñaawteef yi, moo xam bakkaar yu ndaw yu mag yëpp. Wa tarfa'una waaye da nga yëkkatee biyaa ci soobu salaatu googu xendaka fa yow waaw ahla darajaati gën kaa kawe li nga xam ne moo di ak daraja. Dafa mel ni yax boobu nag dafa yàq, dafa mel dafa def ahla waaye xañimintulo la du nekk alkubeer. Xendaka fa yow ahla darajaati gën kaa yëkkatiku gën kaa kawe ay daraja ci aljana. Waaye watu balixuna da nga ñu jotale biyaa ci soobu salaatu googu axsal xaayaati gën kaa sori ci li nga xamee ne mooy xaayaati mooy yemukaay yi min jameel xayraati ci mboolem xeeti yiw yi fil xayaati. Loolu nag moo xam ci àdduna bii la fo bax dal mamaati wala gannaaw ba nga xamee ne nag faatu nañ de. Li mooy salaatul munjiyaat. Salaatu gi moom gu siwa siw la. Boo demee ci Irwaahu Nadim, Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana wax na ne maam Cerno Ibrahima bi ko sëriñ bi dénkee njaboot gi, waaw daan na ci bol di jàng kaamil ak ñam ko daan àndat. Waaye salaatu gi bis bu ne da bu xëyee dana ko jàng junne yoon ngir ñaanal sëriñ mu dellu si ci tukki bi. Te Sëriñ Tuubaa ko fonkoon salaatu gi la, ndax salaatul munjiyaat lañ koy wax, mooy ko jàng ku ne sunu borom da la musal aduna, musal la barsàq, musal la yowmal xiyaam. Loolu moo tax ñu tuddee ko ko de. Te Yàlla dana faj say aajo, musal la ci xeeti gàkk-gàkk yépp. Waaw, bàkkaar dootoo ko amati, ku koy jàng sax doo am bàkkaar, mooy salaatu gi. Te loo bëgg lum jafe-jafe, kooku suñu borom dala ko yombalal de. Moo tax man yow suñu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, trop mooy Muhammad. Julli goo xamee ne ci sababu julli googu ci nga ñëw musalee ci mboolem xeeti tiitaange yi, moo xam yu àdduna yi wala yu barsàq wala ëllëg yawmal xiyaam, ak mboolem xeeti gàkk-gàkk yi am ci àdduna. Waaye nag ci sababu salaatu googu mboolem suñuy xaajo ci nga koy fajee, ci sababu salaatu googe mboolem suñuy ñaawte fi bàkkaar yu ndaw yu mag yépp ci nga koy laabale bam set wi ci raxas ko. Ci sababu salaatu googe ci nga ñu yëkkatee fa yow, waaw darje yi gën a kawe dañuy yegg fa. Waaye ci sababu salaatu googu la gën a sëri ca la ñuy wut ci nga ñu koy jotalee. Mboolem xeeti yiw yi nag laa wax de, moo xam yiw yi nekk fii ci àdduna wala gannaaw buñ faatu luñ bëgg yëpp, waaw ci sababu salaatu googu ci nga koy jot, ci nga ñu koy jotalee de. Moo tax mi ne man xaala ku wax salaatu gi fii kulli muhimmin ci bépp yitte aw naasilin wala xew-xew boo xam ne njàqare rek la ko jural, alfa maratin mu jàng ko junne yoon, faraja dana wuññil allahu Yàlla xan hu walis ko aw njàqare loolu de wala yitte boobu de. Waa daraka ta dana jot, mooy dana am maaluhoo mbébétam de, maamooluhoo li nga xam ne mooy mbébétam de. Mu ne salaatu gi ñuy wax salaatul munjaat, képp ku am yitte, yitte bu mën a doon waaye da bëgg mu faju rek, wala njàqare dikkal lu mel ni xeeti xew-xew yeeg tiisi aduna yi dikkal la, moo xam ka nekk ca oto ba wala ku nekk ca gaal ga, loolu mooy xeeti naasilatin nga xam ne mono wóor na ne yow tey da nga ñàkk sa bakkan ak yu caajo, wala ka nekk ca gaal ya, foo mën a nekk rek ci xeeti waruwaayi aduna yi, loolu mooy naasilatin, am lu fa bett loo xam ne mën na laa loo ray la. Mu ne man xaala ku wax nag salaatu gi fi kulli muhimin ci bépp yite aw naasilin wala xew-xew boo xamee ne borom mën na caa loru, nga jàng ko alfa maratin junne yoon, faraja dana teggel njàqare la allahu Yàlla xanu wëlis ko de, waa daraka ta dana jot maaluhu la muy bébét de. Kama xakka comme ni nga xamee ne noonu la ko nettalee ani sayxi jëlee ci sëriñ bi Musa ad-Dariri, ku ñuy wax Musa ad-Dariri, an xaa nak moom salaatu gi xaajat am na boo xam ne dafa yëngatoon xalim ci ñoom riixul ngelaw loo xam ne tusuma ñi ngi koy tuddee al aqabiyatu aqabiyatu wuhum ta fekk ñoom boobu alal baxri ña nga ca kaw géej ga, wa xaafoona léegi nag ñu ragal alxaraqa ak lab, waaw du xaraqa nag téere bi yax ba tey dafa jum, alxaraqa ak lab lañ ragaloon. Fara a moom mu gis moom Musa ad-Dariri yu moom annabi yonente bi Sala Yàlla julli ala Yàlla alayhi ci moom wasalamatu mu dolli koolu fil manaami ci biir ay nelaw. Fa qaala yonent bi wax loxo ñeel ko moom Musa moomee na ko xul neel li ahlil markabi ñeel mboolem ñi war ci kaw gaal gi yaqooloo ñi wax xaasa duwaaw gi ñaan alfa maratin junne yoon. Xaala mu ne fastaqaytu ma dal di yeewu ca sansa nag ci biir gént ga wax la matum ma xamal leen ñoom waa gaal ga biru yaa gént gi. Fasalay naa ñu commencé nag di julli bihaa ci moom aaw julli gi na wa salaasi mi atin aaw lu toll ci 300 rek lañ amagum. Fa faraja dal di teggel allahu Yàlla xanaa wulu ñu sunu njàqare li de. Lu am solo la. Mu ne nettal nañ jëlee ci ku ñuy wax as-Sayxu Musa ad-Darir. Nee na benn bis dañoo nekkoon ci gaal nekk ci biir géej gi. Ngelaw loo xam ne rëy rëy la nga xam ne boo ko doon misaal aqaabiyatu ku ne xam ne li muy tekk mooy ngelaw loo xam ne mën naa faat ñi nekk ci biir gaal gi ñëpp. Ndax waxuma sax ñi nekk ci kaw gaal gi waaye gaal gi rek mën na koo këpp rek daal di koy dëpp rek ñoom ñëpp ñi faatu ci biir géej gi. Nee na ngelaw bett ñi nag ngelaw lu rëy boobu ñi ci kaw géej gi ñi ragal a lab nag. Nee na mu nelaw gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir ay nelaw. Mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir ay nelaw. Yonent bi na ko waxal ñi war ci gaal gi yépp ñi wax ñaan gi nañ ko jàng nag junne yoon. Nee na ma yeewu xamal ko waa gaal gi yépp li ma gént. Nee na ñu julli ba am 300 rek. Te yonent bi junne la leen waxoon waaye 300 rek lañ am Yàlla teggi leen njàqare la. Kon ñoom amuñ sax junne, junne la leen yonent bi waxoon ñoom ñu am 300 rek suñu borom teggi njàqare la. Kon salaatu gu am solo la de, muy salaatul munjiyaat tur wi rek tegtale na ko. Muy indiwaat geneen salaatu gu tudd allahumma salli ala haynil hinayati wa tirasil hullati wa arusil mamlakati wa lisanil hujjati sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma sakarahu sakiruna wa xafala an sikril xaafiluna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adada kamali. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala aynil hinayati ci ki nga xam ne mooy jëmmi hinaaya mooy jagle wa tirasil hulati mooy barab bi nga xamee ne takkaay yëpp ci moom la ñuy beekoo wa arusil mamlakati mooy kaaraangeeg ñu moom mooy ñi nga xam ne dañ leen jàpp jàmm wa lisaanil hujjati mooy làmmiñu lay Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadin trop moom Muhammad wa ala Ali Yàlla na nga julli ci waa këram xadadama limbu toll ni la nga xamee ne sakaroho tudd na la ko asaakiroona way tudd ña wa xafala ak lim ba nga xamee ne sàggan na ko an zikrihi walis tudd la ko alxaafiloona way sàggan ñi de. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin trop mooy Muhammad wa ala Ali ak ñoñña salaatan julli goo xam ne la nihaayata deetu yemukaay laxaa di ko ñeel kama la nihaayata comme ni nga xam ne deet yemukaay li kamaalika di ñeel sak mat gi wa da kamaali ak di lim sak mat gi moom it salaasun ñett yoon nga koy jàng. Mu yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonente bi nga xamee ne mooy jëmmi xenaaya mooy koo xam ne Yàlla dañu koo jagleel rek ci ak jàpp ndalam dong mu bàyyi ko ci moom ñëw ci ñun. Mooy ki nga xamee ne mboolem lu baax yépp ci moom lay bay ko xeeti koddaay yépp. Waaw kooku ki naay la rek ci tagg ko. Waaye mooy ki nga xamee ne xaaroos dañ koy firee seet mooy seet bi nga xam ne dafa sëy si ci borom këram. Waaye man nga ne xam nga ne seet dafay ñëw nekk maanaam jëkkëram day nekk tataam bi koy aar moo tax ñu koy tuddee lool rek mooy kaaraangeeg ñu moom ñi. Waaw ndax jëkkër ju nekk kaaraange nga ci ki nga xam ne moo di sax soxna ba nga ko takkee rek nga doon kaaraangeem ndax yaa koy dundal yaa koy dëkkal yaa koy defal lépp di ko dàqal lépp lu may ragal. Yonente bopp mooy làmmiñu lay mooy ki nga xam ne sun borom da ko yónni jëf ay organam ay cëram yëpp mu doon aw lay wu jub kocc. Bu waxee ñu xam ne kii li muy wax Yàllaa ko wax buñ xoolee jëmm ja xam ko. Yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhaanun qul fa lillaahil hujjatul baaliga mu ngi noonu ci suur lanam. Kooku mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yow Yàlla Yàlla nga julli ci waa këram lu toll ni limi mboolam ñi lay tudd ak lu toll ni ñi nga xamee ne tudduñ la waaye sàggana tax tudduñ la lim bu tollu noonu ndax ñaar rek am ci nit ñi kuy tudd Yàlla ci waxtu ne ak ki nga xamee ne sàggana tax du tudd Yàlla. Mu ne lim yooyu yëpp nag nanga ko sax dàkk di julli ci Yonent bi. Yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi. Trop mooy Muhammad, Yàlla nga julli ci waa këram. Julli goo xam ne du am yemukaay mukk. Comme ni nga xamee ne mat gi nga mat, ku ko doon compte du am yemukaay, ku ko doon lim itam du am yemukaay. Nee na nga jullee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Salaasun ñetti yoon, kon booy jàng salaatu gi ñetti yoon nga koy jàng. Mina bokk na ci njëriñu salaatu gi mooy boo ko jàngee ñetti yoon. Fii daa un ak njot la mina naar ci safara, maanaam boo waroon dem safara boo jàngee salaatu gi, salaatu gi mooy dox sa diggante safara. Wala nga mbokk moo xamee ne xaw ngay ñaaw njort na, man naam ñu ngi koy mbugal ci bàmmeelam. Boo ko jàngale yéene ko yool bi, su fekkoon ñu ngi koy mbugal sax danañ ko teggil mbugal ma. Kon fii daawun mooy njot mina naari ci safara, loo xam ne boo ko waxee rek donte da ngaa waroon dem safara ñu njot la ba doo dem safara de. Kama saxa comme ni nga xam ne noonu la ko wéralee. Awa anil asyaaqi a wali sëriñ ya alfudala i ña daway gën ña daway baax ne wa anal wahidata naka benn naka ku jàng benn mina ci salaatu gi bi ansarati alafin, maanaam wecci na 10,000 salaatu de. Ah, maanaam ful nañ ko 10,000 de, loolu kenn xamul jiw yi de. Mu ne lenn ci sëriñ yi yaxal nañ ko wéral ko, sëriñ su baax sépp waaw lenn ci ñoom wéral nañ ko de. Ne benn salaatu gi rek boo ko jàngee day mel ni wecci na 10,000 de. Loolu kon kenn xamut num tollu lim bi boo ko doon xool de. Waqaala wax na ba tey baxdun lenn ci borom xam-xam yi, lenn ci asiyaaxi sëriñ si na laaye si du wér mukk an yat bata ñi takk xadda kamaali limi matam ga bi jari daale ci jar ci daal gi li an hoo kon yoodi day joxe ila an kamaali nabi naka matuk yonent bi sala Yàlla julli alaaw Yàlla alayhi ci moom yonent wa salamatu mu dolli ko sëlmal. Kon lu muy joxe rek day mel ni ko mislu kamaali laay kem matuk Yàlla ki taala Yàlla muy aji kawe te wax wa kon loolu mu xaalul li lu jomb jomb la dafa dàqu ci Yàlla li anna kamaali naka matam ga alayhi Yàlla doole nekk ci moom asalaamu sëlmal mahdoodun lu ñuy lim la laxoo ñeel ko awlun ci njëlbéen de. Dégg nga de, awlun ci njëlbéen de moom yonentu sallallahu alayhi wasallam. Woftitaahun aku xubbee bi xilaafi kamaalillahi ci wuuteeg matuk Yàlla gi nag. Waqaala wax na baxdum leen ci ñoom ba tey ñi ne ba tey yesihu dana wér jaraxoo ñi jar ko majaasan mu doon majaas kama tuqulu comme ni ngay waxee yow doomu aadama bi ne xaasal baxru gi géej de laa xadda déet limite la di ko ñeel. Loolu kinaayatan kinaay rek la muy dàkkantal rek xanil kibaan kibri walis rëyam nga wa daqaamati ak yaatoom nga. Kon fa yekoonu dana nekk al maxna maxna bi laa nihaayata déet yemukaay li kamalillahi di ñeel matuk Yàlla xalal xaqiqati ca dëgg-dëgg wala nihaayata déet muy am yemukaay li kamali nabi ñeel matuk yonent bi sala Yàlla julli alaaw Yàlla alayhi ci yonent bi wasalamtu mu dooli ko xalal majaas ci kaw majaas nag. Mu ne leen ci borom xam-xam yi wéral nañ ne Yàlla kenn du lim ak matam gi, maanaam di jar daal gi lu mel ni ngeen xadda kamaali yi lim ak matam gi, nee na loolu kenn du ko def. Kon day mel ni danga bëgg wax ne matuk Yàlla gi comme matuk yonent bi, te loolu bu lu jomb la, ndax yonent bi Yàlla ko sàkk ci leeru Yàlla la bay ko, kon loolu day jomb. Ndax matuk yonent bi lu ñuy lim la ci njëlbéen aku xubbee, kon nag day wuute li nga xam ne mooy matuk Yàlla gi, ndax yonent Yàlla ko bind, waaye lu Yàlla bind rek yonent bee tax mu bind ko. Yàlla nee na binduma dara ngir man lu dul yonent Yàlla Muhammad. Kon nag day wuute de, matuk yonent ak matuk Yàlla bokkuñu. Borom xam-xam am nañu wax ne ba tey kon mën nañ koo def majaas rek, comme ni nga taxawee ba yàgg ne waaw géej gi moom kana amul fu mu yem. Xam nga loolu lu mu rëyee tax ak lu mu yaatoo tax nga wax ko de, waaye am na fu mu yem de. Mu ne kon loolu li muy tegtal rek matuk Yàlla gi ca dëgg-dëgg amul fu mu yem, matuk yonent bi amul fu mu yem, waaye na majaas bu dee ci yonent bi majaas lañ koy def rek, comme ni ngay taxawee ci géej ñi géej gi amul fu mu yem, te la géej gi day rek moo tax nga wax ko, waaye am na fu mu yem de. Kon nag matu yonent bi noonu lañ koy majaasee, waaye duñu wax ne amul fu mu yem, dafa mel ni matuk Yàlla gi déedéet. Matuk Yàlla gi tàmbaliwu fenn, yemul fenn. Matuk yonent bi nag am na fu mu tàmbalee, waaw am na fuñ ko tijjee, waaw ba keroog fam soob Yàlla de. Mu ne allahumma yow suñu borom sël Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal wa barik te dolli barke wa karim te dolli teral ala habika ci kaw sa jaam bi al Mustafa ki nga tànn wa rasulik mooy ndaw li ko yónni ci mbindeef yëpp Al murtada mooy ku ñu gërëm ki. Wa safiha mooy ki nga xam ne mooy aji ramu ji. Al mubtaxa mooy ka ñuy sàkku ki. Sayidi ahlil ardi mooy sangu ñooñ suuf. Wa sayidi ahli samaayi mooy sangu ñooñ asamaan. Sayidina kooku mooy sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa ala Ali julil ci waa këram wa sahbi ak sahabaam ya. Mil al misaani lu toll ni kem feesu waayi mboolem balaas yëpp. Wa muntaal xelmi ak yemukaay xam-xam yëpp. Wa mabla xarida ak dayuwaay ngërëm yëpp. Wa sinatal xarsi ak diisaayu xaras ba. Waaw, nee na alwaahidatu benn min haasi ci salaatu gi boo ko jàngee bi mi ati alfin dafa mel ni wecc na 100,000. Waaw, mel ngeen ku ko jàng 100,000 de. Mu ne ba tey am na salaatu gi mu ne yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli tey sëlmal te dolli barke te dolli teral ci yonent bi nga xam ne mooy sa jaam bi, mooy ki nga tànn, mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yëpp, mooy ki nga gërëm, mooy ki nga xam ne mooy ki nga ramuloo, kooku mooy safiha mooy ki nga ramuloo. Waaw, moo tax fu Yàlla waxee rek man sa la si yes waxendoo, kooku yonent la ci jublu de, mooy ki nga xam ne mooy ku ñuy sàkku, mooy sangu waa asamaan di sangu waa suuf ñëpp, mooy seen sang, kooku mooy sunu sang, dégg nga, di sunu kilifa ñun jullit ñëpp. Turam mooy Muhammad, Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya. Julli gi nu muy toll mooy lu toll ni mboolem fees waaye balaas yi ak xam-xam yi fu ñu yem kenn xamu nuñ toll, ak ngërmal Yàlla day waay bi fu mu yem kenn xamu num toll, ak diisaayu xaras ba tey kenn xamu num toll. Mu ne salaatu gi boo ko jàngee benn yoon day mel ni jàngu ko 100,000. Ndaw kon lu kéemaane. Loolu kon kenn xamul tiyaabu ji ni muy toll. Salaatu goo xam ne boo ko jàngee day mel ni bi mi ati alfin 100,000 jàngoo ko. Mu jëlaat beneen salaatu. Tamit allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa Ali ak ñoña xutbil kamali mooy njiitu mat wal jalaali ak màgg wal jamaali ak taar wa ala aqihi ak ci kaw mbokk ma Jibrilu te muy Jibril al mutawaqi kada kuñ peege bi noori ci leer de. Nee na sapono 70 nga koy jàng min haasi moom salaatu gi fi daa un jot la bina naari ci safara ku ko jàng 70 yoon de. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ak sëlmal ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Jullil ci ay ñoñam muy waa këram, mooy ki nga xam ne ñi mat ñëpp mooy seen njiit. Maanaam mat bu amoon jëmm mooy njiit la. Waaw, mooy njiitul mat, mooy njiitul màgg, mooy njiitul taar. Lii li ñuy wax xëyba ak jamaal, kooku mooy njiit li ñuy wax mat. Te lii mooy jëmi nit ki jalaal ak jamaal ak kamal de. Nit ku ko am rek mooy mat nga sëkk. Waaw, Yàlla nga julli ca mbokkam ma di Jibril ka nga xam ne Yàlla da ko wërale ci ak leer, mooy Yàlla da ko peegee leer, ndax ci leer la bee ko malaaka leer la, Jibril malaaka la. Nee na ku jàng nag 70 yoon gi salaatu, su fekkoon da ngaa war a dem safara sax mooy dox sa diggante safara ak njot la. Ci Yàlla. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala Ali ak ñoña wa sahbi ak sahabaam ya wa sallim ta nga dolli sëlmal tasliman dolli sëlmal bi qadri xasamati saatika ci kàttanu màggaayug sa jëmu ji fii kulli waxtin ci wépp waxtu nag waxinin ak jamono ju ne. Nee na almaratu wenn yoon min ha ci salaatu gi bi mi ati alfin wecci na 100,000. A xiila wax na waxees na sax na hiya moom minal asraar yi mu ngi bokk ci mbóot ya alxafiyati ya daa ji nëbbu maatalaha yër lahut moom Yàlla xalay ca moom ilaa man lurul koo xam ne ahabahu bëgg na ko allahu Yàlla taala Yàlla mi aji kaw ji de. Mu ngi sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram ak sahabaam yi, Yàlla nga sëlmal ci moom ak sëlmal ci waxtu wu ne foom jamono ju nekk de. Waaye nag booy sëlmal ak du julli ci moom na nga xool sa jëmm ji màggaay bi ak kattan li nim toll rek nga jullee ci moom noonu ci wépp waxtu ak jamono. Nee na salaatu gi nag ku ko jàng benn yoon day mel ni waaw jàng ko 100,000 de. Nee na nag salaatu gi dafa bokk ci mbóot yu nëbb yi nga xamee ne ku ko yër di ko jàng rek ku Yàlla bëgg la de, waaye ku Yàlla bëgg doo ko gis mukk di ko yër de. Moo tax ma ne xii la waxees na ne hiya moom minal asaar yi muy bokk ca secret ya alxafiyati ya daa ji nëbbu de. Maa talaxa du yër xale ci moom ilaa man durut koo xamee ne ahabahu soppaloo na ko ko allahu Yàlla taala Yàlla mi aji koy ku Yàlla bëgg rek moo koy yër. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin. Mu del tàmbalat beneen salaatu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim buur bay aji yërëm ko soob ci àllaaxira. Allahumma yow sun borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi anfaasil maxluqaati lu toll ni limi nooy mboolem mbindeef yi. Allahumma yow sun borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi ashaaril mawjudaati lu toll ni limi kawari mboolem mbindeef yi. Allahumma yow sun borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadi hurufi lawi lu toll ni limi hurufi xalooja wa daxawaat ak mboolem xeeti ñaan yi. Allahumma yow sun borom sul Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad. Bi adadil bidayaati lu toll ni limi mboolem bidayaati mooy seeni tàmbaliwaay wa nihayaati ak seenu yemukaay minal maxdoomi tukkee ko ci ñàkk wal mawjoodi akam ila abadil abadi jëm ba ci dappatu dappat faw. Waaw wasala Yàlla nga julli allah yow Yàlla ala xayri xalqi ci kaw ki ngën ci mbindeef yëpp Muhammadin turam mooy Muhammad wa alihi jullil ci waa këram aj ma xeena ñoom ñëpp. Alwaxidatun benn min ha ci salaatu gi boo ko jàngee bi qadri mi ati alfin dafa mel ni kem 100,000 xatmatin koo xam ne wàcc na kaamil de. Allahu akbar. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu sun borom Yàlla muy xéwalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àllaaxira. Mu ne yow sun borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci kaw Muhammad lu toll ni nooy gi mbindeef yëpp di nooy ci seeni bakkan. Yow sun borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci kaw Muhammad lu toll ni kar wi mbindeef yëpp. Yow sun borom Yàlla nga julli ci kaw Muhammad lu toll ni limi xurufi xaalawa ja nga xamee ne moo nekk ca lawhul mahfuz ak mboolem alawa yi rek lu toll ni limi ñaan yi ba tey. Yow sun borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw Muhammad lu toll ni limi seen bidaayaat yeeg ak nihaayaat yi mooy mbir yi fi ñu tàmbalee ak fi ñu yem yëpp. Nga xam ne mbir yëpp dañoo béy ko ci ñàkk ñëw ci am seen tàmbaliwaay ak ba jëm ba dappat dappat na nga xam ne du am fu mu yem mukk, mbir yëpp fañ tàmbalee ba ila abadil abadi ba faw rek la ci jublu. Nga xam ne mbir yëpp dañoo béy ko ci ñàkk te ku ñàkk ku ne kon am na foo tàmbalee dangaa ñëw ci am. Kon nag gannaaw ba mu tàmbalee ba noppi wax dadal bidayaate am na fu mu tàmbalee waaye nag amul fu mu yem rek la bëgg wax. Léeg-léeg nga dégg ku ne waaw sant naa kii sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Jamono ba nga koy sant am na fu mu tàmbalee waaye am na jamono joo xam ne santoo ko woon. Waaw kon nag cant bi duggoo ci yow mën naa am mën naa bañ am yemukaay. Lu mel ni Sëñ Tuubaa cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem fu ne nii. Kon nag salaatu gi loolu rek la mu dee sunu moom Yàlla nga julli ci kaw Muhammad lu toll ni li muy bidaayaat yëpp ak nihaayaat yi nga xam ne dañuy béy ko ci ñàkk jëm ci am na dem nag ba foofu nga xam ne du am yemukaay donte am na tàmbaliwaay. Yàlla nga julli ci kaw ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yëpp trop mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram ñoom ñëpp de. Salaatu gi ku ko jàng benn yoon day mel ni wàcc nga 100,000 kaamil de. Ah loolu de moom kéemaan la loolu moom kéemaan dëgg la 100,000 kaamil. Ah benn salaatu gi rek nga jàng ko mel ni wàcc nga ko. Loolu ngëneel moom def naa ne foofu la yem ak kaamil num naqaree wàccee. Ci koo xam ne mën na koo jàng seetantal ko nanga ko war a jàngee de ba jot yool ba ak payoor ba. Mu ne salaatu gi nag raway naa nettali nañ ko muy solo nañ ko nettali nañ ko ani seyx jëlee ci sëriñ ba Baha Udina ka nga xam ne mooy Baha Udina muridu Cheikh Sihabu Dina ka nga xam ne taalib la Cheikh Sihabu Dina asahra wadiyu rade Yàlla doole gërëm Allah Yàlla taala Yàlla mi aji kawe anu walis ko de. Mu ne salaatu gi nag nga xam ne boo ko jàngee day mel ni benn yoon rek mel ngeen ku wàcc 100,000 kaamil yoo xam ne dalee nga ko alhamdulilah ci Fatiha ba minal jinnati wanaasi te njàngin woo xam ne njàng mu mucc ayib la. Nee na boo jàngee salaatu gi benn yoon rek mel ngeen ku ko def. Mu ne loolu nag ki ko nettali mooy Cheikh Baha Uddina waaw taalibe bi nga xamee ne moom mi nga xam ne mooy taalibe Cheikh Shihabu Diina Baha Uddina moom mi nga xamee ne waaw taalibe la ci Cheikh Shihabu Diina As-Sahrawardiyu nee na moo ko nettali de Yàlla na Yàlla doole gërëm ko. Mu ne Allah yow sunu borom sali Yàlla nga sax daak di julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala Ali ak ñoñña salaatun julli goo xamee ne tuwaasinu dana tolloog dana mandexe al ardo suuf sépp wa samawaati ak asamaan yi wa ma fi xelmika ak li nekk ci sa biir xam-xam adada jawahiri afraadil aradina ak lu toll limi mboolem jawahiri benn benn yi nekk ci suuf yëpp karatal xaalimi ak ci biir xaalam bépp gépp wa addaxa fa ak lu falandiku Addaxa fa saalika lu fulandiku loolu de. Innaka naka yow amidun aji sant nga say soppe majidun ku tedd nga de. Alwaahidatu benn mina ci salaatu gi boo ko jàngee mislu dalaa'ilil xayraati dafa mel ni ku jàng dalaa'ilul xayraati sarfeena maratan 70 yoon de. Mu ne yow sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turam mooy Muhammad, Yàlla na ko julli ci waa këram. Julli goo xamee ne day toll ni asamaan ak suuf ci diisaay ak sa mboolem xeeti xam-xamu Yàlla kenn xamu nu mu toll. Waaye mboolem jawaahir yi benn benn yi nekk ci suuf yëpp ak ci biir xaalam bépp ci àdduna gépp lim bu toll noonu. Waaye ak lu fulandiku loolu nga xam ne boo jëlee loolu lim bu toll noonu nga ful ko. Waaw, mu ne ko yow Yàlla nag yow yaay ki nga xamee ne aji sant nga say soppe te ku tedd nga de. Mu ne salaatu gi ku ko jàng rek benn yoon day mel ni 70 yoon jàng ko dalailul xayraat bi Imaamul Jazuli de. Nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañ koy def wirda di ko jàng suba ak ngoon ngir njëriñ yu ci nekk te borom li tax mu taalifoon ko yëpp ci njëriñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxoon mu taalif ko. Ndax xar baax a tax te xar baax gi mi ngi beekoo ci julli ci Yonent bi. Benn bis dafa génnoon di wëgg ci teen bi, gisut goj gisut baag, mu xool penku xool càmmoñ gisut kenn, amul lu wëggee mu nar a dem. Benn xale génnee ci ab kër ñëw na ko yow loo bëgg? Mu ne ko ndox laa bëggoon te gisuma goj gisuma baag. Xale bi daal di tëfli ci teen bi rek, teen bi commencé ball, ndox mu neex di génn, mu naan ba màndi def lam doon def lépp. Na ko waaw yow xale bi foo jëlee lii, kan moo la may maqaam bi dara ji? Mu ne ko bëri di julli ci Yonent bi rek. Mu ne ko danaa commencé taalif ci téere boo xamee ne lépp dama koy julli ci moom de. Moo taxoon mu taalif ko. Gis nga kon loolu julli ci Yonent bi kenn xamu nu mu toll. Te Imaamul Jusuli téere bi téere bu barkeel la. Mu ne ku jàng salaatu gi mel na ni 70 yoon nga jàng dalailul xayraat te loolu kenn xamu nu mu toll. Allahu yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad habdika mooy sa jaam bi wa rasulika mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yépp. Wasali Yàlla nga julli ala mu'minin ci way gëm ñu góor ñëpp wal mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ñëpp. Waxaasi salaatu gi salaatu nag moom taqumu taxawee na maqaama sadaqati taxawaayu saraxe lisil xosrati ñeel borom ñàkk. Mu ne yow sunu borom Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad mooy sa jaam bi mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yëpp. Yàlla nga jullee Yàlla koo xamee ne am na iman te doon góor rek wala mu am iman te doon jigéen. Mu ne salaatu gi nag boo ko waxee mel nga ne ku fekk ku xiif nga daal di koy jox mu lekk ba suur de. Te loolu payor gi kenn xamu nu mu toll ba tey ndax dafa bokk ci li Yàlla gën a bëgg mooy fekk jaam bu xiif nga leel ko ndax loolu mën naa yóbbu nit ki ëllëg yomal xiyam aljana donte kenn nit sax nga ko def ci àdduna de. Kon salaatu gi salaatu gu gàtt la. Ba tey muy indiwaat beneen salaatu. Ne Yàlla bu yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa mawlana tey sunu kilifa adada kalimatika lu toll ni limi say baat waa daafa ak lu fulandiku addaxa fi saalika lu fulandiku loolu de. Wasalim Yàlla na nga sëlmal taslimin ak sëlmal ka saalika naka noonu de ci lim bu fulandiku noonu de. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad. Alfatih mooy aji hubi ji lima uxuliqa ñeel li nga xam ne dafa tëjoon wal xaati mooy ki mottali lima ñeel yonent yi nga xam ne sabaxu ñoo ko fi jiitoon. Naasiril xaq mooy ki dimbale dëgg bila jaaree ko ci dëgg wala ji mooy ki gindi nit ñi ila siraatika jëmee leen ci sa yoon wi al mustaqim wa daa ji jub wa ala Ali Yàlla na ko julli ci waa këram xaqa qadarihi dëgg-dëgg dara jaam num toll wa miqdaari ak tolluwaayam ba alasim ba daa ji màgg. Nee na alwaahidatu benn min hasi ci gi salaatu boo ko jàngee dafa mel ni bi sitti mi atin 600 alfin junne ci beneen bu bokkut ak moom de. Nee na nag yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad mooy sunu kilifa lu toll ni limi say baat ak loolu boo ko fulandikoo beneen fulandiku waaye Yàlla na nga sëlmal ba tey ci yonent bi nii ki noonu nga fulandikuwaat ko. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad mooy ku bi li tëju woon mooy ki mottali mboolem yonent yi fi jiitoon beneen yonent du ñëwaat ci gannaawam mooy ki dimbale dëgg jaaree ko ci dëgg mooy ki gindi nit ñi di leen teg ci sa yoon wi jub wi.
Yàlla nga julli ci waa këram dëgg-dëgg darajaam nam toll ak tolluwaayam bu màgg ba na nga julli noonu ci moom. Mu ne ku jàng nag salaatu gi day mel ni benn yoon boo ko jàngee rek wecc na 600,000 ci beneen budut moom de. Salaatul fatiha noonu la ëppee beneen salaatu budut moom de. Kon boo ko jàngee rek wecc na loolu, mel nga ni ku ko jàng, mel nga ni ku ko jàng ci lim boobu de. Moo tax ne alwaahidatu benn nga jàng ko min haasi ci salaatu gi bi sitti mi atin wecc na 600,000 junne de. Mel nga ni koo xam ne wax nga ko 600,000. Laa ilaaha amul benn buur illa laa ku dul Yàlla sayyidina sunu sang bi Muhammadun Muhammad Rasulullah yonentu Yàlla la de. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci moom wasalama ta nga sëlmal ci moom wa ala Ali ak ñoñña allahu Yàlla ca dëgg-dëgg akbaru mooy ki nga xam ne mooy aji màgg ji de. Arbaxun ñeent nag nga jàng ko mina ci salaatu gi fi daawun ak njot la mina naari ci safara de. Mu ne salaatu gi ñu wax laa ilaaha illallah sayyidina muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala Ali allahu akbar ak gàtt. Ak gàtt salaatu gi kon ku gàtt la de. Mu ne kon nag boo ko jàngee mooy dox sa digganteeg safara. Kon nag di ko bëril di ko jàng baax na. Ndax laa ilaha illallah sayyidina muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar loolu gàtt na. Mu ne boo ko waxee ñeenti yoon ak njot la ci safara. Mu ne allahu yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa ala Ali ak ñoñ ña. Mattasalati fi lekk jokko noonu jokkaloona mooy taqaloona alxo yoonu bët yi. Bi nasari ci xool. Wata sax rafati fi lekk taaru na. Al ardu suuf si bil matari ci taw fekk gàncax ngi fekk gàncax gaa ngi sax rek Yàlla jëri taw nga gis àll bi rafet. Waaja fi lekk aj na. Xaajun aji xaj Makka. Wax tamara tamu xor tamu xomra wala ba tamu labayku wa xalaxa tamu watu wa naxara tamu loj xëddiyom wa daxa tamu ñaan wa sajara tamu sujjoot wa taafa tamu wër bil bayta ca Kaaba ga alxatiqi waaw ca ni bay aji sëri wa xabala tamu foon alxajara doj wa tamuy xajul aswad yena alwahidatu benn nag min haa ci salaatu gi bokk jàngee de. Wecci na bi samaniyati ci juróom-ñett waaw asara alfan 10,000 de. Kon moom it kenn xamu num tollu de. Ne yow sunu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad julli ci waa këram. Fii léegi bët yaa ngi taqaloo rek di xool loolu mëntu ñàkk. Fii léegi Yàlla jaa ngi taw àll bi di rafet rek suuf si di rafet suuf si di naat gàncax gi lépp di naat. Mu ne na ngay julli ci yonent li mu toll noonu fii léegi nit ngi aj Makka rek jullil ci yonent bi fii léegi nit ngi xomra fii léegi nit ngi wax labbayka ca Makka di labbayku jullil ci yonent bi fii léegi nit ngi watu. Lii ay sarta yu ñuy def ci Makka la. Fii léegi nit ngi loj xëddiyam fii léegi nit ngi ñaan wala muy sujjóot di julli wala muy wër kaaba ga wala muy fuuñ xajarul aswad yépp. Mu ne salaatu gi nag boo ko jàngee benn yoon dafa mel ni 80,000 de. Maanaam mel nga ni ku ko jàng 80,000 min haasihi bi samaniyati ci juróom-ñett asra alfan 10,000 de. Loolu kon kenn xamul yool bi dum toll. Mu ne alaa yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala Ali ak ñoñ ña salaatu ahli samaa'i jullik ñooñ asamaan wala aradina ak suuf alay ci kaw yonent bi wa ajri Yàlla na nga dawal yaa rabbi yow sama borom lut fa ka sag ñeewant fi amri samay mbir wa umuril muslimina ak mbiri mboolem jullit ñi de. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad bi adadi man sala ci limi ñi nga xamee ne julli nañ xale ci moom wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad bi adadi man ci limu ña nga xamee ne lam yusali jullu xale ci moom wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad kama amartana comme ñi ngi sante bi salaati ñu julli xale ci moom wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci kaw Muhammad kama tuhibu comme ni nga xamee ne noonu nga bëggee an yusala ba ñuy julli xale ci moom de wasali Yàlla nga julli ala Muhammadin ci Muhammad kama tandaxi comme ni nga xamee noonu la yellee asalaatu ñuy julli xale ci moom de. Mu ne sunu borom Yàlla nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yàlla nga julli ci waa këram julli mboolem ñi nekk ci asamaan ak suuf yi ñuy julli ci moom julli ko ci yonent bi. Yàlla na nga dawal nag ci jullit ñëpp sax ñeewantu Yàlla nga ñuy ñeewantu.
Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci kaw Muhammad ci limi mboolem ñi julli ci moom. Yàlla na nga julli ci Muhammad ci limi ñi nga xam ne nangu ñuy julli ci moom. Yàlla na nga julli ci Muhammad comme ni ñu ko sante rek. Waaw, ñi julli ci moom. Yàlla na nga julli ci Muhammad comme ni nga ko bëggee. Waaw, ñuy julli ci moom. Yàlla na nga julli ci Muhammad comme ni nga xamee ne noonu la yellee ñuy julli ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag wa sukira tuddees na ne anal imaamu Saafi, nag imaamu Saafi rëdd Yàlla doole gërëm alaaw Yàlla anu walis ko. Ruwiya dafa gént fil manaami ci bit nelaw. Fa xiila waxees la foo ñeel ko maa faala ana lan la def alaaw Yàlla bi ko ci yow. Fa xaala mu ne xafara jéggal na lii ñeel ma. Fa xiila waxees la foo ñeel ko moom imaamu Saafi bi maa saa xaala ana lan nga wax ba mu jéggal la. Mu ne bi xam ci kalimaatin juróomi baat laa wax yoo xam ne kuntu nekkoon naa usuli di julli bi ne ci juróomi baat yooyu ala nabi ci yonent bi. Sala Yàlla julli ala Yàlla alayhi ci yonent wa salama tamu dolli koolu. Fa xiila waxees la ñeel ko maa huna ana mooy yan baat yooyu. Fa sakar mu dal di tudd xaasi salaatu gi salaatu de. Mu ne imaamu Saafi salaatu gi ñi firi léegi dafa tuddoon gént ci ay nelaw. Ñi wax ko na ko waaw yow ana nan nga def ak sa borom? Mu ne sama borom di jéggal na ma. Ñu ne ko lan nga wax ba mu jégal la? Mu ne am na juróomi baat yoo xamee ne baat yooyu laa doon jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko mooy yan? Mu tudd salaatu gi. Te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatu ahli samaa'i wal ardi nahli wa ajri ya rabbi lutfaka fi amri wa umuril muslimin. Benn ngoog. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi. Ñaar ngoog. Wa salli ala Muhammadin kama amartana bi salaati alayhi wa ñett ngoog. Wa salli ala Muhammadin kama tuhiba an yusalla alayhi. Ñeent ngoog. Wa salli ala Muhammadin kama tanbiqi asalaatu alayhi. Loolu mooy juróomi salaatu yi de. Kon lu amaam doole la de. Dégg nga nettali boobu. Mu teg ci nag gi mujj mooy allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiyyati wa azamati samadaniyati wa sarwatil uluhiyati wa izzatil jabarutiyati wa qidamil fardaniyati wa qudratil asaliyati an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa an turiyani wajha nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam de. Mooy allahumma yow sun borom inni man as'aluka maa ngi lay ñaan bi quwwati rububiyyati sa rububiyya gi kàttan gi ci nekk, wa azamati sama daaniyati ak sa sama daaniyati gi màggay gi ci nekk, wa sarwatil uluhiyati ak sa uluhiyati songe gi ci nekk, wa izzatil jabarutiyati ak sa jabarut gi not gi nga not lépp, wa xidamil fardaaniyati ak sa fardaaniyati jiitu gi nga jiitu lépp te wit, wa qudratil asaliyati bi nga sàkk gu dara ak sa kàttanu asaliya. Li ma lay ñaan leen rek la antusaliya Yàlla na nga julli wal tusallima te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turo mooy Muhammad wa Ali ak ñoña wa an turiyani ba danga ma wan wacca nabika xarxanamu sa yonenti Muhammadin turo mooy Muhammad sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla alayhi ci moom wa salama ta nga dolli kóolu. Salaatu yi wax nañ ne ku koy jàng guddi aljuma da nga gis ak yonent bi salaay salaam bala ngaa nelaw. Guddi aljuma nga di ko jàng, dégg nga, booy nelaw fokk bala ngaa faatu da nga gis yonent bi salaay salaam de. Mu réew suñu borom maa ngi lay ñaan sa rububiyatu gi kàttan gi ci nekk ci doole rububiyya ci laa lay ñaan. Sa sama daaniyatu sama daaniya mooy nit ñëpp ko jublu te jublul kenn, mu ngi bàyyi ko ci samadu. Loolu kon rëy foofu la yem, koo xam ne ñëpp moom lañ jublu te moom du jublu kenn. La ko Sëñ Tuubaa waxoon antal xaniyu la si laa yantami xaradun ilayka habli ma ahtaaj laahu da ca ik fi nii yow yaay ki nga xam ne kenn du la askane la da ngay xemam. Kon nag man Sëñ Tuubaa damay xemam xaajoo jëm ci yow, kon nag may ma ko de. Moo tax maa ngi lay ñaan ba tey sa uluhiyatu gi, yow doon gi nga doon Yàlla yow kenn te amul keneen ku dul yow. Kuy xëccoo yow Yàlla nga songu ko te boo ko songee daan ko. Mu ne maa ngi lay ñaan ci sa songeeg uluhiyatu gi, maa ngi lay ñaan not gi nga not ci sa jabaroot ci sa kattan, maa ngi lay ñaan jiitu bi nga jiitu ci sa fardaaniya mooy ku wéet ba noppi te mu jiitu te am fu mu tàmbalee. Maa ngi lay ñaan ci sa kattanul asaliya mooy bi nga sàkku dara. Yàlla na nga sax dàkkiri julli te sëlmal ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram, Yàlla nag ma wan xar xanamam moom yonent bi Muhammad.
Yàlla na ko julli ci moom te sëlmal ba faw de. Kon xasida goog di Fawsul Muti foofu la yem. Xam ngeen ne dawal nañ ko lool. Waaye comme ay salaatu ala nabi rek du jar ngay yàgg ca baat yi nii ñu ko firee, defe naa ne moo gën sax. Jarul ñu yàgg ci baat yi di ci taxaw di am lu ñuy leeral. Ndax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko tax a jóg. Waaye firi gi moom li tax ñu def ko rek ngir ñi xam njëriñ li ci nekk. Am na ñoo xam ne feeg firi ko rek duñ xam njëriñ li. Duñ ko nangoo jàng, waaye boo ko firee bañ xam njëriñ li muy firi rek dañ ko fonk. Loolu kon moo ñu yóbbu ñu firi ko. Noo ngi ñaan suñu borom defal nu ci tawfiq ak taysiir, jagale ci sunu aduna bam jekk te dootu yàqooti, jagale ci sunu àllaaxira bam jekk te dootu yàqooti, te defalal ko ñëpp, rawatina xaasal ci ñi topp xasida yi nga xam ne dañ koy firi. Lépp luñ ci jëlee ci xeeti ngëneel ak yu ak payoor bu yowmal xiyaame, Yàlla na ko sunu borom boole ñi bokk dugg ci aljana ya, jàkkaarloog borom Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toog ci ay lal de jàkkaarloo de. Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim.